Bi nee na loolu xel dal na si bu baax a baax, ndax bu ndigal jibee jaar si maam Cheikh Fall, jubal kër njabootuk sëriñ bi, wuti jëwriñu taalibe yi. Nee na loolu mbégte rekk la. Nee na am nañ ci yaakaar bu baax si ni mu ko bëggee mu amee ko ni, ndax fi mu ko jaarale, nee na mooy yoon wi, mooy buntub yoon wi. Nee na moo wone sëriñ bi. Nee na ñoo wone sëriñ bi. Nee na Cheikh Ibra wone sëriñ bi. Kon lu jóg ci ndigal jaar si moom, jàll si taalibe yëpp. Nee na ñëpp ay taalibe lañ. Kon nee na xel dal na si. Ñu ngi si ñaan bu baax, di dénk képp koo xam ne ab taalibe nga, ne bëgg nga Sëriñ Tuubaa, bëgg jëwriñ yim leen booleel, am ngeen ndigal ci déglu ndigal lool yi, téye seen njaboot, teg leen ci aw yoon, xamal leen la say lor, xamal leen wéy ci ndigal la say njariñ. Ndax yaar rekk la ñuy bëgg, muy teraangay àddina ak àllaaxira. Di déglu ndigal, topp ndigal moo koy maye. Kon ñëpp nañ yeesalaat sunuy xol ak sunuy yéene ak sunuy jëf si ndigal lool yi. Jërëjëf Mbàkke. Képp koo xam ne yaa ngi tuddoo kër Cheikh Massamba ci bëgg dara ëllëg, na nga déglu ndigal loolu, fonk ko, yar si sa njaboot, attan see ñàkkanteeg sa njaboot ba nu tegu si yoon wa. Jërëjëf Mbàkke, jërëjëf jëf.
Ñu ngi nuyu Cheikh Seydil Muntaxa, di nuyu itam Sëriñ Amdi, di nuyu nag mboolem lu aju ci kër maam Cheikh, te di leen sant bu baax a baax, di leen xam ni lii ngeen fi andi mu bàyyi ko ci sëriñ bi, ni ngeen ko waxee lépp dégg nañ ko, waaye nangu nañ ko, te fas na yéene danañ ko def nam ko bëggee. Nangu nag mooy li am solo, moom la sëñ bi bëgg. Li muy santaane ñu def ko, li muy tere ñu bàyyi ko. Loolu nag fas nañ ko yéene. Noo ngi ñaan itam ci darajey ñoo ñi nga doon tudd léegi, di sëñ Madou ak Cheikh Ibra Fall, ñu dimbale nu bu baax ba li sëñ bi bëgg ci nun dina ko doxloo ci njaboot gi, ñu def ko nam ko bëggee. Ñu ngi koy ñaan bu baax. Di fas yéene itam sunuy tànk moom diirub noo ngi ànd ak sunu xel, tey ñaan sunu borom bàyyi nu fi xel mi, duñ juyaloo ñoom ci dara, duñ juyaloo ñoom ci dara. Lépp luñ ñu digal rek loolu fas nañ ko yéene def. Ñaanuñu Yàlla itam nag mu dinu seet ci li ñuy tere ñoom, loolu ñaanuñu ko Yàlla. Moo tax na ñoo ngi sant bu baax a baax a baax a baax. Li nga wax lépp dégg nañ ko, ca la tàmbalee ci Cheikh Ibra, sëñ Madou, Sëriñ Touba, jaar ci gaa yu baax yi fi newoon ba agsi ci suñ bisu tey bii ci guddi gii nu nekk. Na la wóor ne luñ ci xamutoon tam lii nga nu ci xamal rek doy na nu sëkk. Ndax moom li gën a am solo rek mooy li sëñ bi bëgg nañ ci nekk rek. Buñ ci nekkee daal liñ bëgg lépp danañ ko am noonu itam. Kon nag noo ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp te di leen xam ne daal samxaan wa taatan dégg nañ wax ji te dinañ ko def na ngeen ko nañ ko bëggee. Lépp loo xam ne yéen a nga ca tam te woone ca ni woote gi sax am na ba noppi, fas nañ dañ leen ci jàppale bu baax a baax.
Dañ ci ñaan itam ci daraje ki nga xam ne moom la ñuy liggéeyal di Sëriñ Tuubaa, di ko liggéeyal ci dëkkam bii, moo jàppale na bu baax. Lépp ak xat bañ a dem dara luy niroo ko yàq wala dara daal, loolu lépp dara du ci am. Lu dut li nga wax léegi, bu fekkee nga xam ne ñàkkul xëy na ñu féeteerlu, ngeen dox ko ba àgg ñoom ñu féeteerlu, ngeen maslante ak ñoom, wax ak ñoom. Buñ ko nangoo, ah, fa lillahi alhamdu. Buñ ko nanguwut, na nga xam ne la tàmbalee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jaar ci ñam àndaloon di saaba ya, ba agsi ci Sëriñ Tuubaa, nañ doon jëflante ña lankoon bañ a def lañ leen digal. Loola it bu boobaa ñoo xam ne nag kon digal daa ak seetu ci noonu rek. Te loolu lépp nag ñaanuñu ko, na ñaan rek lépp nooy nepp daal, ba sëñ bi am li mu bëgg rek. Loolu daal moom la nga xam mooy li nga xam moom la ñuy ñaan. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Fi ne dara nag doon Cheikh Ibra daal moom moo fi nekk. Képp koo xam ne daal lim yor bëgg nga ko daal, defal na moom rek. Waaw, mënut a def noonu tam, góorgóorlu ci sa kam kàttan rek. Waaw, loolu daal moom ci lañ def seen rek, waaw.